Laa tudd.
Maman, li la dal nii lan la?
Li ma dal ni yàgg na de.
Feebar la wax moo la dal?
Ñoom waxuñu ma benn feebar, dañ maa wàcc nii rek. Am nañu yang bu am 3 at. Ma sonn lool yor ak njaboot. Njaboot gi nag dama daan liggéey di leen yor, xam naa loo tax ñu loxo bi yokku. Yor mu dara di liggéey rek di bojj di leen jox li ñuy lekk. Maa ngi dëkk Kër Sëñ Ñaan. Fii bi ma sonn ba sonn leen ma fi indi. Sonn naa lool nag.
Ndax dem nga hôpital?
Hôpital moyen yi la amut.
Ba léegi ak mettit yi nekk ci sa jëmm ji yëpp demoo hôpital?
Moyen yi la amut de, ay doom rek laa jënd di naan di calmé wu. Ba mel nii damaa dem ba ma mënatuma naane doom. Doom yi fi ne ma ko fottu ñeenti fottu du ma ko naan.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ngir ñu dimbali la te Yàlla tax?
Yàlla tax rek, ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa rek. Bëgguma dara lu dul wér rek ba dellu si sama njaboot gi. Sonn naa lool. 3 at Yàlla nga tëdd ko. Sonn naa lool. Sonn naa.
Sant nañ Yàlla suñu borom bu baax ginnaaw bi ñu jógee ci soxna Thiam mu sonn lool nag, wax dëgg Yàlla loxo bi metti lool, diis gann, mu mel ni sax ni nga xamante ni noonu la loxo bi enflé, dafa mel ni dafa gën a yokku, ndax ni nga xamante ni noonu laa ko fekkee woon Touba ak ni ma ko indee fii, donte ni fii moom ñu ngi dalal wérgu yaram bi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom fëgg boppam. Moom soxna ak sunu wéjur bu tedd bii di soxna Ndey Mbaj ñoo bokk fenn fi nga xamante ni fi la nu nekk. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka yaram bi?
Yaram bi mi ngi tane bu baax.
Mbaa yaa ngi tane bu baax?
Maa ngi tane bu baax.
Mettit yi mbaa mi ngi wàññeeku?
Mi ngi wàññeeku bu baax a baax.
Ndax bi nga ñëwee ba léegi wax nañ la ban feebar moo la dal?
Bi ma ñëwee ba léegi. Waaw. Ndax Feebaru cancer.
ban feebar lañ wax moo la dal? Bi nga ko déggee lan la la def?
Ah, duma tuuse ndaxte yow fa nga ma fekk ba indi ma fii moo tax sama xel dal, ndax ba nga ma fa fekkee metti woon na trop. Sama njaboot gépp àndandoo di jooyoo. Defoon na nëga ni maasa la nan ma bu yàgg nga taxawu ma, jël si ma, indi ma fii. Sama dara manqué wut nag. Waaw, suba ngoon guddi muy bëccëg yaa ngi daw rek di indi pour maladie mën a fexe ba wér ba dellu seen njaboot. Waaw, ñuy ñaan képp koo xam ne si Yàlla rek moo tax ngay def ak Serigne Touba nga jàppale ñu te Yàlla rek tax. Su fekkee ne tamit nag Yàlla taxut, ah, daa am leneen loo ciy seet nga ñu jéggal la rek te xam ne Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Sëñ Touba ñëpp la fi nekkal. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Yow mi toog bëggoo ci mbubb, bëggoo ci daal, bëggoo ci dépasse, sunu wér gi yaram rek ngay wër. Su la neexoon toog seetaan ñu, waaye defoo ko, dangaa jël sa oto bii te Yàlla rek tax ngay def, di wër fu malade nekk te sonn te amatu moyen nga fëkk ko indi faj ko ba mu wér nga delloo ko ci njabootam. Ma lay ñaanal ci kàttanu sëñ Fallu Mbàkke man mi nu yaakaar, lépp loo yóotu Yàlla na nga ci teg sa loxo. Yàlla bu kenn séddale dara sa ginnaaw yaa ñi nga àndal. Yàlla na nga ne ba sa njaboot di ko def ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, képp koo xam ne sii nag gis nga nu nii lii amuti wor amuti naafiq. Ñu ngi nii ci hôpital bi, ah, ngay daw suba ngoon guddeeg bëccëg. Ku seetaan lii kay nga war a xam ne lii moom ay naafiq amu si. Su Yàlla rek dee tax nag ngay def, nga dimbali nu te Yàlla ak Serigne Touba Mbàkke rek tax, ndax moo jëmm ji Yàlla ak Serigne Touba Mbàkke moo tax mu ñuy def muy daw si ñun, waaye du leneen. Waaw, ndaxte lii ay milliards a koy faj de, waaye du leneen. Te bu ñu seetaanoon nag mu ñaaw, seetaanu nu nag Yàlla bu la Yàlla seetaan. Sëñ Fallou.
Allahumma amiin. Yàlla bu ñu Yàlla bokk seetaan ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi sonn ngir sunu wérgu yaramu wayjur bu tedd bi di Yaa Ndey Mbaj te Yàlla rek tax. Waaye di wax ni ginnaaw bi ñu dugalee vidéo bi ak léegi, bonne volonté yi ñu ngi feddali seen yéene di yëkkati seen ñaq lanu am mu bëri mu néew di ko teg ci sunu loxo. Waaye mu mel ni am na benn jaamu bi Yàlla boo xamante ni def na jëf ju ñaawa ñaawa ñaaw joo xamante ni ku xool sunu wayjur bii toog di Yaa Ndey Mbaj, ku.
Ku ko xool ak li ko dal, ku ko xool ak mettitam, ku ko xool xalaat njabootam, ku ko xool xalaat tëraayam bu yàgg tam metti, yaakaar naa war ngaa namm leneen ci tawatam bi lu dul di ci ut alal. Am na benn numéro boo xamante ni mi ngi nekk 77 980 996 04 ak la ca topp. Képp ku ci yónnee sa ñaq, na nga xam ne egsiwul ci ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Mbaj. Képp ku ngeen dégg ku dul soxna Ndey Fata Mbàkke bu Ndindy Actu point net, képp ku ngeen dégg mu jël numéro def ko ci feebaru sunu wayjur bii, na ngeen xam ne la ngeen cay yónnee egsiwul ci moom. Loolu na leer. Numéro bi nga xamante ni moom lañ koy utal ndimbal mooy 77 190 77 67, 77 808 93 82. Beneen numéro bu ngeen nekk ci réseaux sociaux yi di ko gis, na ngeen xam ne la ngeen ca yónnee egsiwul ci Pape Niang. Te fii nga xamante ni fi la nekk moom soxna Ndey Mbaj ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Thiam, lépp li jëm ci seen wàllu faj jógewul ci kenn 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 ku dul bonne volonté yi nga xamante ni ñoo jël seen ñaq di ko yónnee ci numéro yi nga xamante ni moom lay affiché ci vidéo yi. Waa jooju nag la mu def ñaaw na trop, dafa jël numéro yi masqué ko, def ci numéro boobu ni mooy numéro Wave bi. Képp kuy dimbali soxna Ndey Mbaj nga def ko ci numéro boobu di 77 996 04 ak li ci topp. Te loolu du dëgg, du yoon. Yow nag bu fekkente ni li nga ciy dajale xaj na sa biir bàmmeel, àddunaa ngi noonu, doxal. Su la jigee ren ba déwén ma xam ni mbër nga, su la jigee ma xam ni mbër nga. Kon nag ñi nga xamante ni dañuy yónnee numéro bu ngeen gis vidéo Pape Niang social muy daw ci vidéo bi, na ngeen xam ni man maa ko ci def, man maa joxe ndigal boobu noonu. Ndax ñii, ndax ñoom mën nañu nekk fii di wuyu ay appel? Ana seeni mbokk? Mënuñu nekk fii di wuyu ay appel kar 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 kar, mënuñu ko. Moo tax ma wuutu leen ci loolu ngir jàppale leen ci loolu. Lépp li nga xamante ni dajale nan ko ci, Yàlla xam ne ni dërëm bu gën a tuuti soxlawuñ ko ci. Dañ koy def di ko jaamoo Yàlla te Yàlla rek tax. Te bañ ko tàmbalee def ak léegi yàgg na. Su nekkoon ay tappale wala ay caaxaan kon toog nañ bu yàgg, wala tëj nañ ñu ci kaso yi ñuy jaabante ba sonn. Waaye ba léegi ñu ngi ci liggéey bi di dimbali néew ji doole yi, ñi tawat te amuñu luñ fajoo, nekk ci ay fitna yu metti, amuñu ku leen jàppale, amuñu ku leen dimbali, amuñu ku leen accompagner, ñu nekk ci ay tolof tolof yu jéggi dayoo te doy waar. Kon nag bépp képp léegi sax dinaa ko neexal chaque vidéo, dinaa joxe numéro bi nga xamante ne mooy jàll ci vidéo bi. Ku ko déggul ci sama kàddu, boo ci yëkkatee tabal ci sa ñaq, da nga xamante ni fa ko tax a jóg demu fa. Nit ñi nag ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu. Ku fekk malade bu mel nii, fekk ku mel ni soxna Thiam nga di ko utal ndimbal te lañ lay jox yónnee woo ko benn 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 yoon. Ah yow de wax dëgg Yàlla jaaxal nga ma ba ci kanamu Yàlla, jaaxal nga ma nag ba ci kanamu Yàlla. Kon nag maa ngi leen di ñaan lu ngeen ci mën ngeen yokk seen loxo te jàppale ko bu baax te Yàlla rek tax. Di wax ni ñoom day fii ñu nekk ci clinique bi sous mes responsabilités lañ nekk. Loolu moom je parle à haute voix, sous mes responsabilités lañ nekk, parce que maa leen jëlee ci seen kër mbokk yi, andi leen ci clinique bi, teg leen ci ay loxo yu wóor, ñu di leen taxawu ci lépp liñ leen di fajee. Man maa koy dajale ci réseaux sociaux yi di leen ko indil. Fi mu yem bu fa yemee damay génnaat defaat vidéo ñu gën ci jàpp ngir gën a accompagner li nga xamante ne moom moo di seen tawat yi. Kon nag bu leen xeeb, bu leen yéem, lu ay mën ci lu baax defal. Waaye ñi nga xamante ne tamit ñooy profité ci yu mel nii, nañu dem rek, un jour viendra danañ fay bor boo xamante ne duñ xam fu ñuy jëlee luñ ko fayee. Kon nag àdduna dara jaru fi dara lu ñaaw, kon nañuy defalante lu baax te Yàlla rek tax. Ñi nga xamante ni ñoo la jot a jàppale akus néew, lan mooy li nga leen di ñaanal ngir Yàlla suñ borom fay leen? Ñi defagul tamit ñu jaayanteeg Yàlla def ngir nga gën a am tawféex yaay.
Xanaa lu man ren rek bu déwénee Yàlla na man lu ko raw. Waaw, ñoom ñuy xool ba diñu jàppale, Yàlla na leen Yàlla ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke kii am fay, Yàlla na leen fay. Ndax ñun mënuñoo fay, waaye Yàlla suñu borom mi gëm mu nelaw te mën naa fay, te Yàlla na leen fay.
Sa borom kër mi ngi fi?
Sama borom kër waa mi ngi fi.
Moom de dama ba vidéo bi dawee ba léegi woowu ma téléphone benn yoon.
Ah moom da xam nga rek.
Lii nga xamante ni def nañ ko yëpp dafa mel ni moom lañ ko def.
Moom ngeen ko defal kay.
Wallaay kon waroon naa yëkkati téléphone am woo ma ne ma maa ngi leen di jaajëfal, donte ni amul lu mu ci def, waaye waroon naa nag heure bii waroon na fekk nag mu jege si lool.
Waaw woo la kay di la, waaw woo la sant la gërëm la. Waaw xam naa njaboot ga ca kër ga. Mu yor leen rek, xam naa saa yu xëyee di wuti lu mu leen jox.
Ndax maa fa daan nekk di leen lijjanti. Xam naa loolu rek moo tax. Ndax man maa fa daan nekk.
Waaye su fekkonte ne woote na.
Waaw.
Donte ni am nañ lu ñu am nañ, ñi ngi am luñ la fajee. Te fii ak yaa ngi tëdd ci hôpital bi, sa njaboot ga amuñu lu ñu lekk, sa xel du dal. Amaana bu ñu ko waxee xëj na Yàlla ñu mën a am luñ ko jox mu daal di koy bàyyi ci kër ga rek ngir njaboot ji mën a am ci lu ñu jàpp. Loolu tamit moo gën. Waaye am na ci sa doom yi, sa doom bu jigéen buy sëy, kooku woo na ma feddali mbégte ak kóllëre gi nga xamante ni amaana liggéeyal nañ ko Yàlla ci waajuram bi, mu sant lool, gërëm, bég ci lool te kontaan. Am na benn xale bu jigéen bu nekk Touba, jàpp ma turam, mais mu ngi dajale ay xéewal di ma ko yónnee. Waaw, di wax ni rek benn soxna daal bu dëkk Touba, wax dëgg Yàlla, njëkk na ma yónnee 20 000 francs, yónnee waat ma 5000, yónnee waat ma 15 000, démb yónnee na ma 92 000 francs. Kooku moom mën naa gëm ni dinaa leen wax turam su ma ko jàppee, su may monter vidéo ba toll ci moom dinaa leen wax nu mu tudd ak numéro téléphone am. Wax dëgg Yàlla, la mu dajale ci mu jëm ci malade bi, loolu noonu yëgsi na ci man, te man koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla fay. Mais keneen koo xamante ni dajale na la mu dajale, bu leen nee teg na ko ci sama loxo, waxu dëgg, loolu moom na ngeen ko xam. Te ñi nga xamante ni tamit ñooy profité ci yu mel nii, nañ xalaat àdduna, xalaat bàmmeel, xalaat bis penc, ndax tamit àdduna moom kenn deful kenn lenn. Mën ngaa def lu ump jaam ñi, waaye mënoo def lu ump Yàlla. Kon nañuy jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, di jël suñuy alal di ko jaamoo Yàlla te bañ a yàq diggante bi nga xamante ni ñi ngi dimbali nit ki. Nga jël sa numéro, effacé numéro yi ci nekk, def ci numéro di ko ute ndimbal, te wax dëgg Yàlla loolu du yoon.